Ci télé laay waxee. Ibou dañ toog mu am lu ma wax, te la ma wax loolu la bëree te loolu la def. Newoon na ma combat bi maa ko jëlee sama bopp, te law di nga xam ni combat bi li ma war a def dinaa ko def, te la nga ma waxoon moom nga def, appliqué ko. Ibou, balaa ñuy dem fenn, balaa ñuy kuus di avancer ci dugg ci combat bi, Ibou, combat bi métti woon na de, combat bu avorté ñaari yoon, métti woon na trop.
Waaw, sant Yàlla rek, métti woon na kay, métti woon na trop, mais dañu sant Yàlla rek, xam ne lu waroon am la. Waaw, noonu la ko suñu borom bëggee woon. Waaw, noonu la demee.
Ci xam nga nga waaj combat boo jege si ñu renvoyé ko, état de forme mooy wax naan état de forme bi ngay yor ak ligne bi nga xam ni moom nga war a yëgaliwaat, xam nga day méttiwaat, def ay sarax ba dernier moment ñu ne la combat bi amatul, nga am mooy li ngay wax naan da nga lay yéex a jàppale. Après booy ñooy joxe seen i juróom ak seen i ñaar dërëm après pour gàttuwaat forme bi. Ibou, métti woon na wala méttiwul?
Ah, ñun ñoo ci li ñu war a nekk rek. Waaw, di ko maintien, di ànd suñu gaay. Waaw, ñu yéene ñu nag. Waaw, di ñu jox seen weccet, xam nga, xeebaluñ ñu dara. Waaw, lu ñu am ñëw jàpp ci, xam nga. Waaw, ñu nekk ci continuer suñu entraînement. Waaw, noonu la demee.
Ñu gis tey bi ngay génn nga jël sa temps comme ni nga daa def, daa nga génn yëngal, mais tey da nga teey, stade bi ñëpp teey. Tey maanaam mën naa ne maintenant alentour bi yëpp, même jaaxee yi sax tey bi ñu noor dañ ko teeyal. Loolu leen préparé woon wala combat bi dañ leen digaloon na la da nga war a teey pour jëli ndam li?
Waaw, bis bi moo ko laajoon tey nag. Te gars yi dañu soxla woon de. Waaye ñu tegoon jeexal tak tak. Billaay, mais sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Ibou, bi nga duggee arène nationale, mu nekk sa deuxième sortie wala sa deuxième sortie arène nationale, bi nga wàccee ba ci suuf géew, ba ci géew bi, dox doxaat, gis naa la nga muuñ, loolu muuñ.
Waaw, mbégte rek. Waaw, mbégte rek, sant Yàlla. Waaw.
Daa am lu ñu la tegaloon nga gis ko bi nga demee sax?
Non, même pas sax.
Ah.
Waaw.
Adversaire bi simeeku, génn ay muscle, nga xoolaat ko, yëngalaat sa bopp, lan la?
Waaw, sant Yàlla rek.
Confiance woon wala?
Mooy loolu, sant Yàlla rek, billaay.
Waaw, ni nga bëreeg moom, il faut nga ñëw ñu si tuuti rek, après ñu bàyyi la nga gërëm. Mënut a ñàkk, dañ bëgg nga bi nga jàppante moom, loo yëg ak li tax nga bëree ni nga war a bëree, loolu rek laa bëgg. Après ma bàyyi la nga gërëm, parce que xam naa ne Ibou moom wax loola day xaw a metti, mais wax ñu nag nga décortiquer ñu combat bi tuuti rek. Ibou, dañ la ko ñaan nga may ñu ko rek, décortiquer ñu bi nga jàppante ak booy bi, loo yëg ak ni nga bëree, la moo tax nga bëree loolu.
Waaw, Ardo liggéey na. Liggéey na, wax dëgg fa Yàlla, ku xool sax xam ne liggéey na. Indi na état bu baax. Waaw, mais làmb ji dañ doon naxante quoi. Su ma bëggoon song, man ma ko doon bëggoon song. Waaw, moo taxoon xeex bi dëgguwul woon sax ci moom. Waaw, parce que su ma mébee di sànnee damay arrière, su ma sànnee mu arrière. Léegi mieux vaut damay jéem a jàpp loxo bi pour mu mën a taxaw. Ba après ci laay sànni gauche droite, mu jël coup, mu jël droite bi, ma xam ne saa yi jël na ko, kawo na. Mais moo koy dàq sax, booy xool maa ngi am temps d'arrêt, parce que bugguma ko ñëw song noonu rek mu jiwaloo ak man. Waaw, après noonu xam nga rek ci laa ko mel ni lu ko fàq, mu ñëw, ma wër ko ndomb, mu bëgg a génn daw, ma xëccuwaat ko, nooju ko, wéeru ko.
Bu dañ xoolaat.
Bi nga ko songee da nga rëppel.
Da nga rëppel. Da nga daw di ko plaqué, mu simmi la.
Waaw.
Ba léegi ci biir bëre yaa ngi ànd ak sa xel. Est-ce que loolu bàyyi nga ci xel? Ak rëpp bi.
Bàyyi laa ci xel, waaw, rëpp bi trois appuis laa def, parce que dama ko bëggoon plaqué mais daf ma sori. Waaw, moo tax ma rëpp, jógaat, ñu continuer action.
Muy daw di génn, nga yóotu loxo bi.
Waaw, jàpp ko.
Daan ko.
Waaw.
Ndam li, combat bi, xam nga fu mu la yóbbu ndam li?
Waaw, xam nañ fi ñu mën a yóbbu.
Wax ji bëri na supporter yi ngi wax mbër bu ne, mais yow xam nañ la te Sowru Fall ak sa staff lu ñu tànn ni da nga koy jël avance bi, bu ñu la wooyee léegi nga jël ko, nga bëri ko.
Waaw, man maa ngi leen di déglu rek, man sama gaay lu ñu bëgg rek moom bëgg naa ko. Ak sama père Sowru Fall, xam nga. Waaw, maa leen di déglu rek.
Armée bu ngewel bi baax na.
Lu ñu bëgg rek, lu ñu bëgg rek.
Ñoom xam nañ ko de, xam nañ ko bu baax, dañuy daw rek.
Sol def cumukaay bu bees tàq.
Ci mbugaay bi Jaraaf.
Jaraaf war a final. Wax ñu ci tuuti.
Waaw, Jaraaf, man damay ñun Jaraaf la ñuy topp nag ñun. Waaw, ñun Jaraaf la ñuy topp. Waaw, billaahi.
Waaw, finalu Jaraaf bi moo ki nga xam ne mooy Stade de Mbour, war a nekk le 26, ñu la ciy xaar. Tamit bëgg nañ tamit nga génne benn message jàllale ko ki nga xam ne mooy Cheikh Seck, président Jaraaf, ne nañ ñëw na ci combat bi. Même bu ñëwul sax, yéen couleur Jaraaf ngeen yor, mooy li nga may wax naa ma yow da nga bëgg Jaraaf, bëgg Médina, bëgg Ndakaaru, lu Ndakaaru nekk yaa ngi ci. Ñu bëgg nga woote appel supporters yi ñu mobiliser wu dem ci final bi, waxal loolu.
Waaw, ñun ñoo ngi woo ñëpp. Jaraaf suñu Jaraaf la. Waaw, bu ñu leen fubal ba mari dañuy dem. Ndax ñun moom rek la ñuy topp. Waaw, di ci waar ñëpp. Waaw, comme niñ ma doolelee tey. Waaw, final bi ñu doolelee leen noonu Jaraaf, ñu dem mu jële coupe bi incha Allah. Waaw.
Léegi nag gërëmal Ibou ku la neex ci combat bi.
Waaw, dañuy santal Yàlla rek. Di sant ñu ñu jàppale ñëpp. Ku ci mel ni sama mère Sagar, sonn na ci làmb ji trop. Jóge ba Wakaam, bàyyi yitteem yëpp. Sama gars yi imposé, xam nga, di sant waa Wakaam yëpp. Xam nga, ku ci mel ni sama yaay mère Fatou Mara, mu ngi mbaaw. Maa ngi koy sant moom it bu baax, jàpp na ci bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp, sama mère, xam nga, mère Ngone. Waaw, mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Waaw, maam Maam Diak moom it, xam nga, di leen sant bu baax, di sant Bamba Fall. Xam nga, Cheikh Ba jàpp na ci bu baax. Atumaan maa ngi koy sant moom it, jàpp na ci, sonn na ci bu baax. Ñoom Youssou Diall, xam nga, jàpp nañ ci, gis naa affaire yi. Waaw, rafet na trop, billaay, di leen ñaanal. Waaw, yàlla na yàlla grand major moom tamit, waaw, moom voyage sax dafa ma doon jox otoom di ma defal essence. Waaw, di ma moom tamit di ko wax ne waaw, maa ngi koy sant bu baax. Ñoom ñoo xam li seen liñ bëgg quoi, yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, ak sama grand Paris Ciss moom tamit, waaw, jàpp na ci bu baax a baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, ak waaw bulli tamit, waaw, ndeysaan, bulli Soosoxo Sissoxo. Waaw, ñun ñoo màggandoo fii. Waaw, mais yàlla dafa def mu wàññeeku ci fan yi passé, di ko jaale famille bi yëpp, di ko ñaanal tamit. Waaw, ak sama grand boo xam ne doon sonn ci man, Youssou Yum. Combat bi passé nii bi may mujjee ñàkk nii, affaire sabar yeeg yëpp moo ngi ci woon, di ci waaw, di ci jàpp bu baax lépp, ndax pour man rek yàlla def mu wàññeeku moom tamit. Di mag la ci petit quoi. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal. Waaw, sama grand Babacar Boy moom tamit, waaw, ndeysaan.
Waaw, Bébé Diène nag, sa diggante Bébé Diène, booy ko ci ko dégg micro soo ba léegi, ko dégg micro mën na la ñu ngi gërëm Bébé Diène. Da Bébé Diène seen, il faut nga wax quoi, Ibou, yaag Bébé Diène lan la quoi, lan moo tax seen kii yéen ñaar seen jumeau la dem ba gars yi di leen wooyee seex yi, les jumeaux?
Waaw, ndeysaan, sama mbokk la. Pare doon sama nit, sama mbokk, sama ndijaay. Doon ku ma yéene. Wallahi man law ni may gisee nii aka maa xam nit. Billahi wallahi, nit mënu ma nax ci dara. Parce que man du ma su ma la xamee nii tey, du ma la jàng nii sa kanam, sa jikko laa jéem a xam. Waaw, Bébé Diène nekk koo xam ne quoi, ku ma yéene la. Combat bi maag moom ak Cheikh Bouya ay mbisaan laay soppi ñoo doon ànd. Diine mu may teg lu métti. Wallahi ba tey ci suba bi may ngemb rek daf ma woo di wax bay jooy. Barki alxuraan. Waaw, di ko ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla, waaw, fay xolom ci diggante mag Baye Mandione dimanche. Di ko ñaanal, xam nga, ak ku ci mel ni Caadu Kolobaan. Waaw, Kolobaan ñoo bokk écurie Plateau Fala Fass. Sama turandoo Ibou Afé numéro 2 day bëre le 15, moom it maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam.
Modou Yacine day bëre.
Waaw, ak Modou Yacine Siteu bu anti tamit le 20. Waaw, yàlla ñaanal jàmm ak ndam bu kawe seen njorto.
Ibou, ñu fi jóge te duñ wax ak nga xam ni mooy sa taalibe bi nga daan, muy Ardo, mu wax ko fépp nag, mu fier ci ne yaay sëriñam ba tey yàlla def loolu nga daan ko. Tey moom lan nga koy dénk? Parce que ñun ñu ngi koy de passage ñu ngi koy encouragé bu baax, waa di ko ne dafa ñëwoon ut si, parce que làmb moom bu ñëwee ñaara ci am, da ngay am wala nga mas nul wala nga ñàkk. Tey yàlla xañ ko may la moom, mu ne nag yaay sëriñam, ñu bëgg tey nga waxtaan ak moom, saafonte waat ko, delluwaat ko ci làmb, parce que sa morom la da doon ut. Gënoo ko gën a soxla de, gënoo ko soxla de, waxoon naa la ko Ibou, ne la gënoo ko soxla, li nga bëgg la bëgg, parce que dañ la waajal, waajal ko, ay supporter topp ko, supporter topp la, mu ñëw ne yaay sama sëriñ.
Waaw, loolu sant yàlla la rek, parce que tey moom bu doon ku ne yaay may sa bopp, kon tey moom du ñàkk. Waaw, mais yàlla mooy maye, man la yàlla may, maa ngi sant yàlla bu baax. Di ko wax ne moom it mbokku taalibe la. Waaw, maa ngi moom ñaawul benn yoon. Waaw, waxtaan nañ, xam nga rek, waaw, am na ci ay wax yu ci jot a am sax, mais bëggoon jaay làmb ji la rek. Waaw, mais maa ngi moom ay mbokku taalibe la, ñoo bokk sëñ bi. Comme ni mu ko waxee, mu def ma taalib, mu def ma sëriñam. Waaw, mais du ko ñaanal bu amaatee làmb, yàlla na ko ci suñu borom defal ndam. Waaw, pour maintenant, waaw.
Kontaan nañu Ibou, jërëjëf waay.
Waaw, jaajëf.
Merci Ibou, jaajëf gars yi.